Nun de sant nanu la Xaadimu Rasuul, Xaadimu Rasuul laay si rusul. Nun de sant nanu la Xaadimu Rasuul, Xaadimu Rasuul laay si rusul. Nun de sant nanu la Xaadimu Rasuul, Xaadimu Rasuul laay si rusul. Sant la lu war la ngir sa jëf ci ñun, nihma Xaadimu Rasuulullaahi si kun. Sant la lu war la ngir sa jëf ci ñun, nihma Xaadimu Rasuulullaahi si kun. Sunu jant ak yow daal jiitu na dunya, kunta xadimuna inda rabbiya. Fa nga nu jëlee fa nga nu jëlee, saahibu safina lillahi taala. Nekkal sunu wetal wetal abadan, wa kun nasiri fi dunya wa xadan. Demam nga mayomba tax lépp yomba, ba ñëpp na ko jaajëf jaajëf fi Bamba. Demam nga mayomba tax lépp yomba, ba ñëpp na ko jaajëf jaajëf fi Bamba. Dem nga ndimbal wale tax xéewal yi wal, Xaadimul Mustafa julli bi na wal. Dem nga ndimbal wale tax xéewal yi wal, Xaadimul Mustafa julli bi na wal. Dem nga lamba naatalam ko faalile, kulli bi daarayni yaa xilli bi noor. Yow way ki may ki la soote may ki la laaj, Xaadimu Rasuulu saahibul mihraaj. Borom Tuuba baax a baax bay borom baax, Xaadimu Rasuulu saahibul buraax. Jam soo sante sangam def naa la ko war, Xaadimu zil madinatil munawwar. Cant ak ngërëm ñeel na la Xaadim bu wér, Xaadimu Rasuulul kariimi nawir. Sant nanu sant kullu murid, kullu murid laahi lillahi majid. Bu la cant gi dégloo nanu gis loola, anta habibi fi sirri wal alam. Nihma gangi yaakaar dunya wa uxra, nihma laka nihma yaa xawsal wara. Abu Mustafa bil Maymuna, Abu Salih Murtada Muhsin.